Rawatina sama sang, sama sëriñ, sama wasila ca Yàlla, di sayyidi wa mawlaaya Sharif Muhammad Ali Haydara. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, lafal ko cat ak làmmeñ, zahiran wa batinan, insha Allahu taala. Mbokk yi, gannaaw bi nga xam ne nee nañu ñeenteel ponk bi ci ponk diine l'islam selon mazhab ahlul bayt alayhim salaam mooy al adlul ilahi, la justice divine, bi maana tanzihul baari subhanahu wa taala an fi'lil qabihi wal ixlaalu anhu bil waajibi. Dañuy soril Yàlla suñu Borom, moom mi nga xam ne mooy ku kawe ki, ci lépp loo xam ne mooy jëf lu ñaaw la, moom Yàlla du ko jëf, waaye mu dal di bàyyi loo xamante ne moom it daf koo waroon def, moom Yàlla du bàyyi loolu noonu. Waaye nag, selon loolu noonu yëpp, taxul dañuy gis ñenn ci jullit ñi, du ñu ne ñëpp, ñoo xam ne dañuy dal di askane Yàlla loo xam ne lu ñaaw la, ñu dal di ko askane moom Yàlla day tooñ, wala moom Yàlla day naxe, wala moom Yàlla suñu Borom dina def mbir, waaye lu muy def noonu xamul lan moo ko waral. Te loolu noonu yëpp dara waralu ko lu dul ñàkk comprendre l'islam ak ñàkk comprendre dëgg-dëgg luy tawxiid, ñàkk comprendre lan mooy Yàlla suñu Borom, lan mooy l'unicité de Dieu. Ndax Yàlla suñu Borom weddi na loolu, mais ñoom loolu noonu ci lan la ñu tënku, ci ban dalil la ñu tënku? Dañoo tënku ne Yàlla suñu Borom lu ko soob lay def, yafalu Llahu ma yasha, Yàlla suñu Borom lu ko soob lay def. Bi maanaa léegi moom ki nga xam ne dafa jaamu Yàlla ba dal di dee, kooku Yàlla bu ko neexee, bu ko soobee mu dugal ko safara, waliyaazu billah. Wala déedéet, ki nga xam ne dafa dal di weddi Yàlla ba bés bu muy dee te tuubul, kooku su neexee Yàlla, Yàlla dina ko dugal ajana te kenn du si mun dara, parce que yafalu Llahu ma yurid, Yàlla day def lu ko neex. Ñoom loolu mooy seen dalil. Et alors que lii dafay contredire ayatul Quran et en même temps dafay contredire al adlul ilahi, di la justice divine. Lu tax? Parce que mbokk yi, Yàlla suñu Borom xel mënul nangu ne dina digal nit mu dal di ko ne boo ma jaamoo dinaa la dugal aljanna, bis ñëw nga jaam ko ba dee ci, juumoo, defoo dara, te Yàlla suñu Borom xam na loolu, mu dal di la jël def la dugal la safara. Loolu xel mënu koo nangu. Beneen bi tamit mooy xel mënuta nangu nit ki doon yéeféer, Yàlla ubbil ko porte tawba ba bés bu muy dee tuubul, Yàlla jël kooku tabbil ko aljanna. Te loolu Yàlla du ñu ne mun ko, mun na ko, mais li koy teree def lan la? Mooy maandu teem. Parce que Yàlla suñu Borom subhanahu wa ta'ala dafa dal di wax ci Alquranul Karim: wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad. Yàlla suñu Borom bëggul tooñ jaamam yi, te moom Yàlla dafa jàpp mbindaafoon yëpp ay jaamam. Ki koy weddi ak ku ko bañ a weddi yëpp jaamam lañ, mais ki koy weddi bu ko weddee ba bés bu muy dee te tuubul, kooku Yàlla suñu Borom si justice am daf koy dal di dugal safara, parce que waxoon na ko, mayoon na ko ixtiyaar, mayoon na ko choisir, mu dal di choisir, mais moom mu jël yoon bi nga xamante ne baaxul. Waaye ki koy jaamu tamit mu dal di jaamu Yàlla dal di si dee, kooku Yàlla dina ko tabbil aljanna, parce que Yàlla suñu Borom loolu la digal bépp jaamu Yàlla bu koy jaamu. Dégg ngeen? Waaye ñii di wax naan Yàlla suñu Borom dina def mbir te loolu muy def noonu day doon lu ñaaw, waaye loolu tamit moom daf koy soob rek mu def ko, lu tax kenn du ko si wax dara, parce que lu mu def rek noonu la. Waaye ñooñu Yàlla daf leen tontu ci Alquran, Yàlla bindeewul mbindaafoon yi yëpp ak lépp lu nekk si kaw asamaan ak suuf ci ay caaxaan. Donc lu Yàlla def rek day fekk dafa ànd ak xikma, dafa ànd ak xarañte, te moom Yàlla suñu Borom subhanahu wa ta'ala soril na boppam ci lii nii. Donc jullit bi nga xam ne gëm na Yàlla dëggantaan, gëm tawxiid, dafa war a gëm ne Yàlla suñu Borom ku mat la, lépp lu mu def noonu la, waaye nu mu koy defee dafay ànd ak maandute. Dëgg la, kullu ma fa'ala al jalilu fa huwa al jamilu, lu ku tedd ki def rek looloo rafet, waaye nag li muy def yépp dafay dal di méngoo ak li nga xam ne moom mooy justice divine. Mbokk yi, dama leen di jox dig daje ba beneen bii di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.